Demandé woon ñu mottali. Ëllëg ñu war leen a càmbar. Ñu doon ko jàngat, nga am yoo ci indi. Ci njort yi nga am ëllëg ni boo moytul ñu ngi ci ay pexe ngir fexe ni ñu def ak Ousmane Sonko def ko candidat. Ba ngay tund sax ay ñuy wax naan clé bi ñooy fanaanoo moom.
Waaw, loolu la ma waa ji wax démb de, da nga fàtte ni ñooy fanaanoo clé bi.
Jublu ci ne.
Mais
maanaam liñ bëgg rek loolooy am.
Maanaam pexe yi Aziz Diop doon wax. Pour que suba ñu recalé Diomaye. Loolu nag dama ne xel mënu koo nangu, xol mënu koo dékku. Benn Sénégalais moo warut a accepter une forfaiture comme ça, parce que parrainage bi lim lay mesurer ci sa popularité, daf lay laaj ndax mët nga 0,6. Question boobu posé ko Pastef rek moom tooñ la. Moom loolu posé question boobu Pastef rek Ndax mat ngeen 0,6 ci ñi nga xamante ne c'est la première formation politique actuellement ci réew mi.
Ndax mat ngeen 0,6.
Loolu moom mooy dëgg bi. Loolooy dëgg bi, loolu moom moo refléter la société sénégalaise, loolu la wane. Alors donc kon taxaw di essayer de galgal ak dëgg sërëx Diomaye, loolu mënul jàll. Te ña doon jéem a sax di ut layu droit, ñoom ëhlu L57 luppe nañu, mënut a nekk.
Oui, nga ni ci kaaw Diomaye bu dee ci yoon rek la tegu, amul dara lu ko mën a gàntal.
Amul Mais juridiquement.
Oui.
Juridiquement Diomaye amul benn procédure, benn jugement bu entamé sax ci moom. Yow koo xamante ne mosuñ la àtte kooku, kon juridiquement munoo wax dara ci situation.
Oui, Pa Moussa, sànq maa ngi lay fàttali ma ne la.
Man it ma ngay fàttali ma ne la.
Waaw, est-ce que duñu xool les raisons ailleurs? C'est vrai, décret bi ñu jël dissoudre parti Pastef, acte administratif la. Du décision de justice bu ñëw daal di fi tas parti bi. Mais malgré tout li ñu gis mooy tëj ñu siège yi, wekki li nga xam te mooy effigie yi fa nekkoon et tout. Alors ñoom bi ñu koy dissoudre, en tout cas li ñu joxoon ci ay raisons mooy parti boo xam te ne dafa dëkk ci woote fitna, ba loolu moo sabab bakkat yi ci rot, mel ni dañoo lié li jot a am ak parti Pastef ni moom moo ko sooke. Ma ne la est-ce que loolu mooy justifier le fait que lépp loo xam te ne jëm na ci ay décisions de justice bu favorable à Ousmane Sonko, appliqué wuñ ko?
Léegi Léegi
Ñoom rek ngay gis ci langue gi ni ñuy jëflante ak ñoom, jëflante wuñu ko ñeneen ñu ñu bokkal langue gi. Léegi maa ngi lay fàttali ni ndawu Pastef yi doon def fàtt fépp ca Médina, dañoo jàpp juróom-ñeent ñoom. D'ailleurs sax maa ngi ci information retour de parquet. Te ci ñoom rek nga koy gis. Ousmane Sonko ngay gis décision de justice bu ko favorable, appliqué wuñ ko. Ba tey ci motif yi nga xamante ne communiqué Conseil constitutionnel, en tout cas ci commission bi saytu li nga xam ne mooy parrainage yi, bi ñu génnee ñi jot a jàll neuf yi, ñi nga xam ne jotu ñoo jàll, motif yi ñu joxe cité nañ ci Ousmane Sonko, te boo demee dañ naan benn pièce boo xamante ne moom moo manqué.
D'accord, bala xam nga balaa ñu ngi ci candidature Diomaye, balaa ñoo ñëw ci Bu Ousmane Sonko.
Foofu laa lay waxee ne la est-ce que oui, ci candidature Diomaye, oui.
Mais Pa Ousmane, bu ma la laajee sax da nga naan fii yow yaay laaj, man maay tontu, mais sénégalais yi sax laay laaj.
Ah.
Est-ce que Pastef sax, Pastef comme structure, jox na la impression wu lu ñu dissoudre? Modab mu ngi dox, waa doomu daara chaque jour nga gis leen ñuy réunion, ñuy conférence de presse, ñuy def lépp. JPS, je rends hommage à maître Ngagne Demba Touré au passage, le coordonnateur national. Ñu ngi dox, ñu ngi def seen i communiqué, gis nga communiqué am sànq, ñu ngi def seen i activité. Mojib, jigéenu Pastef, c'est-à-dire toutes les structures de Pastef ñu ngi dox seen i la, maanaam dañoo faalewul sax seen dissolution. Boo xoolee li ma koy commenter bëriwul. Cette dissolution là.
Et pourtant dama jàpp ni dissolution boobu noonu, conséquences yi loolu la. Tey Non, maanaam li tax ma la koy wax.
Gëmuma loolu. Waaw.
Depuis kañ la Pastef gëj a organiser maanaam manif bu ñu
Bien avant sa dissolution.
Bien avant, mais dafa gën a takkarnaase ci biñ ko dissoudre.
Waaw.
Parce que barki Dembo Ndiaye bi ñu bëggee investir Ousmane Sonko, dañ na mënta ne.
Déet, loolu du Pastef. Coalition Sonko président 2024.
Mais nga mën ci identifier.
Loolu tooñ la rek.
Waaw, d'accord, nga mën ci identifier.
Parce que sa candidat moom sañ na Mumbaay ca monument de la Renaissance, sañ na dem Grand Théâtre, sañ na dem King Fahd, sañ na dem fu ne pour investir.
Moo tax ma ne la froidement pour ñu analyser ce qui est en train de se passer.
beneen candidat Ce qui
xam ni c'est au-delà même de l'aspect juridique.
Waaw, même ma tontu.
Moo tax ma ne la est-ce que du foofu?
Même déedéet, c'est-à-dire au-delà de l'aspect juridique, loolu mooy dafa jéggi texte yi. Kon texte yi amatuñ njëriñ daal. Maanaam da ngay gis texte bi nga koy violer, violation bi ñu ne naan raison d'État.
Justement.
Et comme l'a dit éloquemment Cheikh Ousmane Touré, bu njëkk ba dañ doon wax Ousmane na wuyu ji, léegi ñuy taxaw naan état respectel yoon. Loolu foogoo ne glissement sémantique boobu noonu. Loolu du catastrophe. Gis nga opération de dissolution wu Pastef.
Communiqué ministre de l'Intérieur moom moo ne le PASTEF, de par ses instances, dafay woote à un mouvement insurrectionnel.
Insurrection.
Te ñu fàttali Sénégalais yi, ñu xam ni moom président Macky Sall mi am parti, nekk président wu parti, moom moo tas parti jàmbur. Mais loolu rek, c'est-à-dire loolu rek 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 rek, c'est problématique. Yow nga am sa parti, sa parti gis ku mel ni Aliou Dembourou Sow wax jaasi, dissoudre ñu ko. Léegi ban responsable Pastef nañ ma wax benn benn rek, nañ ma ko génneel ci benn vidéo, responsable connu et identifié ci biir Pastef bu woote mouvement insurrectionnel, ku def appel à l'insurrection ba justice condamné la ci. Benn instance su Pastef boo gis muy taxaw conférence de presse wala ci beneen
Soo waxee dañ lay delluwaat ci ay waxi Ousmane Sonko, lañ lay delluwaat Mortal Kombat, dañ lay delluwaat ci résistance, dañ lay delluwaat ci gatsa gatsa, dañ lay delluwaat ci waaw.
Xam nga yow yaa ko waxal sa bopp.
Waaw, non, dañ lay delluwaat.
Tu as lâché le mot résistance. Tu as lâché le mot résistance. Résistance, c'est un droit constitutionnel. Gatsa gatsa, bu dee loolu moo tax ñu dissoudre parti am, naka la ñuy def Lat Diop mi ne ku ne gatsa gatsa ñu toj sa gat? Lat Diop ba ko wax. Bu dee loolu day dissoudre parti, lan la ñuy def parti Aliou Dembourou Sow bi génne ne nañ génne jaasi? Bu dee loolu day dissoudre parti, lan la ñuy def parti Cheikh Seck, parti socialiste bu mu ne bu jaree ñuy dox ci cadavre? Bu dee loolu day dissoudre parti, lan la ñuy def parti Ahmed Suzanne Camara bi mu ne ñu jël bakkanu Ousmane Sonko? Bu dee loolu day tas parti, lan la ñuy def parti Abdou Karim Sall bi ne Ousmane Sonko rebelle la, moom am na ay preuve am? Waxatuma la ak yeneen bojo bojo yi nekk ci réseaux sociaux yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, amuñu lenn lu ñu wax, amuñu benn idée bu ñuy andi, amuñu benn discours lu dul taxaw di saaga, di xas Ousmane Sonko. Lan la ñuy def parti ñooñu? Nga koy gis, Sénégal yëpp di koy gis. Ay ñuy taxaw naan xaw ma lan activiste républicain yo fi dof taxaw suba ba jant soo taluñ dara lu dul liy salir Ousmane Sonko, di wax wax ju ñaaw ju ne. Ñooñu seen parti nuñ koy def? Bu dee loolu moo tax ñuy tas Pastef, ñooñu seen parti naka lañ ko war a def? Dañ ko war a broyer. Alors donc d'accord.
Ba tey ngay delluwaat, ba tey da ngay delluwaat ci ay seeni raison.
Bàyyi ma.
Ñu wax na infiltration, infiltration. Non, dama lay wax, man dama lay jox ay mots clés yoo xamante ne à chaque fois
lan moo tax risque d'infiltration amul ci investiture Amadou Ba? Pourquoi foofu rek la mun? Pourquoi amu fa risque d'infiltration? Moom ACAPES rek la mën a am, mënul am monument de la Renaissance.
Oui, parce que bi ñu condamné Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, ñi wàccoon ci mbedd bi di wane seenu naqar la ñu gis.
Bàyyi yooyu. Ñooñu responsable yi def loolu mooy ñiy taxaw organiser un complot malsain contre un leader politique. Ñooñu ñooy responsable yooyu. Bu ñuy nar a Oui.
Ah, moo justifier li am, mën naa justifier li am. Ah oui.
Parce que danoo jóg, Sénégalais yëpp xippi seen bët, xam ni lii ça vise à liquider un adversaire politique. Ana ña doon jiiñ viol? Ana menace de mort ba dafa am?
Oui, mais
Alors léegi yow nga jël lu bon, yow nga jël lu ñaaw teg ko ci sa kaw adversaire politique, mënoo ko opposer benn débat d'idées. Nga def loolu ba pare, Sénégalais yi jóg pour aar leader boobu noonu parce que dañoo gis ay précédents yu fi jàll.
Aar.
Ci biir, waaw. Tu as utilisé le mot résistance.
Yow fii nga ko fekk, fii la la fekk, Ce qui s'était passé au mois de juillet.
Résistance qui est un droit constitutionnel. Oui.
Oui.
Et au mois de mars 2021.
Oui, mars 2021.
Ay samba booy rax ci. Ay càcc rax ci. Léegi ay samba booy ak ay sàcc bu ñu raxee, yow kay booy daan. Ki waral coow li ngay daan. Kan moo waral coow li ak lan moo waral coow li? Li waral coow li mooy dañoo comploter un acteur politique, bëgg koo yàq deram, di ko jiiñ, bëgg koo dëkkal fu mu dëkkul. Waaw, donc kon bu ñu yóbbee Ousmane Sonko ba ci extrémité boobu noonu, te la particularité de Ousmane Sonko mooy il ne se laisse pas faire. Bu njëkk ba yii yëpp daan na am, pas Ousmane.
Dara du xew.
Yii yëpp, maanaam yii, essayer d'éliminer un adversaire politique en passant par la justice, yàgg na am, daan na am. La particularité de Ousmane Sonko, c'est que dafa bañ. Dañ daan dugal.
Oui, parce que même ci bañam doon wax ni nangu la.
dañ daan dugal Dañ ma ne Ma ne.
salir les mains. Loolu la doon wax.
Ma ne Ousmane Sonko, dañ daan jël ay leader politique, dugal leen ci ruq, xoj leen politiquement ba ñu sedd guy. Coow du jib, bal du tàkk. La particularité de Ousmane Sonko mooy dañ ko bëggoon dugal ci ruq, xoj ko, mu résister, téye sa loxo, iri la ba ci digg pénc mi, projecteur yëpp tàkk, xel yëpp leer nañ, ngay def li ngay def, ñëpp xam ne c'est une violation flagrante de la loi, Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Voilà le mérite de Ousmane Sonko. Bu njëkk ba daan nañ liquider de. Daan nañ liquider, mais liquidation bi sax di nga xam ne am na looy duut baaraam ne kii def na lii. De 1962 laa la wax jusqu'à présent, Mamadou Dia, Senghor. Am na loo doon mën a duut baaraam Mamadou Dia.
Lii mën naa justifier taxawaayam.
Waaw, parce que coup d'état lañ ko doon jiiñ. Coup d'état, une définition simple, mooy nit ku jug par une volonté manifeste de donner un coup d'arrêt au fonctionnement normal des institutions. Mamadou Dia, Assemblée nationale moom moo doon réunir pour voter une motion de censure.
Censure, oui.
Mamadou Dia, chef du gouvernement ak ministre de l'Intérieur, ñu barricader Assemblée nationale ba député yi amuñ ci accès. Loolu c'est donner un coup d'arrêt, loolu c'est empêcher le fonctionnement normal de l'institution.
Te on peut imputer cette responsabilité à Mamadou Dia.
Mais bien sûr, c'était lui, parce que Mamadou Dia lañ doon voter motion de censure.
Da nga bëgg a wax ni Après acte yi ci suivre yëpp, te Senghor jël ko yëpp, mën na am justification.
motion de censure bi. Mais justement.
Ci taxawaayu Mamadou Dia ci jamono jooju.
Motion de censure bi, Assemblée nationale, député yi danoo dem kër Lamine Koura Gueye, actuelle maison des avocats. Foofu lañ voté motion de censure. Kon donc Mamadou Dia, il a empêché le fonctionnement normal de l'institution. Mais à l'époque on comprenait, parce que la volonté c'était de le liquider politiquement. À l'époque amul woon yenn floraison médiatique bi. Mais Karim Wade, Khalifa Sall, yu ci nekk am nga loo mën a dut baaram. Khalifa Sall waxul ne du man rek de, daf ne waxul ne du bokkuma ci de. Daf ne du man kese. Ñii ñëpp nii lañ ko doon defee, waxul ne yoon la. Donc kon Ousmane Sonko, nee naa la sa particularité déjà c'est sa résistance, une résistance boo xamante ne waa jiñ ko jàppoon bëgg koo dugal ci ruq, xooj ko foofu noonu ba kenn du comprendre. Ousmane Sonko iri leen ba ci digg penc mi, bàyyi ba projecteurs yi tàkk, maanaam xelu nit yëpp tijjeeku, mu ne fàng weer feng seen ay pexe, ñëpp gis ko. Justice di joxe décision, ñu ne duñu ko appliquer. Ñëpp fii la leen fekk. Sénat di joxe injonction, ñu ne duñu ko appliquer.
Oui, ñu duñ ko appliquer koo xamante ne. Dañu ne li waral ñu dissoudre parti mooy dafa woote Fipp.
Déedéet. Déedéet, bul jaxase affaire yi. Justice bi muy wax ci waxu DG.
Xam man dama nekk ci benn logique boo xam pour ñu comprendre.
Déet, logique bi nag moo baaxul, c'est-à-dire ce postulat de départ.
lan moo waral li am nii parce que c'était c'est une première fois.
Ce postulat de départ Ce postulat de
C'est une première fois lu mel nii am. Pa Moussa, man je cherche à comprendre, je pose des questions et des hypothèses pour que yow nga mën ñoo leeralal foo ci toll rek, dama lay indiwaat pour que mu gën a leer.
Mais il faut me laisser répondre. Waaw, léegi.
Man loolu rek moo ma yitteel. ay hypothèses ak ay équations yu ñuy teg pour ñu xam.
Léegi pour mu gën a leer. Pour mu gën a leer. Pour mu
Parce que pour la première fois ñu gis lu mel nii di am ci leader politique, ñu jëm ci ay élections yoo xam te ne benn candidat lañ fi gis, en tout cas muy Ousmane Sonko bi ànd ak ay nitam, ñoo amul li ñeneen ñëpp am. Moo tax ma ne la kon postulat bi njëkk, est-ce que tàmbalewul ci acte bi nga xamante ne nguur gi jël na ko jëm ci formation politique am? Une fois que ñu neenal ko, dañu jàpp ni kon ñii kat waaw out la. Même bu fekkee comme yàgg nga wax ni mën nañoo dissoudre ay parti, mais duñu dissoudre ay jëmm. Mais que serait un parti sans ces hommes qui l'animent aussi?
Waaw, le parti n'existe plus. Loolu doo ko tegee dele.
Oui.
Parti ak candidat bokkuñu dara. Tey jii nii, tey jii nii ku jugee woon Pastef, donte c'est absurde, amul góol, ku jugee Pastef dem APR, kooku mënatul doon candidat ci dara.
D'accord.
Am na di. Mamadou Gueye Pastef la jógee dem APR, nekk maire Djiddah Thiaroye Kaw. Ku jugee Pastef dem APR mënatoo bokk ci dara. Loolu lañ bëgg a wax ñoom. Nan bàyyi caaxaan bi.
Modou Gueye bi muy jógee Pastef.
Waaw, non, dama la non, c'était pas encore dissous. Mais dama la bëgg a wax ne effet wu dissolution impacté wul nit ki. Amadou Ba bu ko neexee suba mu créé ji parti, El Malick bu ko neexee suba mu créé ji parti. Parti ak élection bokkuñu dara. Il y a 300 partis politiques au Sénégal. Il y a moins de 10 candidats yu ñu validé gum.
Neuf.
Neuf. Bassirou Diomaye Faye ak ñoom ay parti moom moo leen yóbbu, moo leen investir.
Kon lii ci lan la tegu?
Alors donc dissolution bi.
Lii ci kon ci lan lay tegu?
Dara.
Su dee ni mun ñoo fekk raison yi ci dissolution bi, nga ne tegg nga ko, mu am ay décision de justice yu ko favorable, waaw, yu ko favorable, jëfewuñ ko. Ñu dem ba tey ñuy wax ni bu dee am na pièce bu manqué ci moom, ñuy xalaat attestation bi, te xam nañ ni mu demee yëpp ba jotu ci attestation bi. Nii Ousmane Sonko naruta bokk ndax tout simplement attestation bi manqué la boo xam nañ nan la def ba manqué wu. Ñu topp logique boobu ba Jomaay ñu war ko càmbar ëllëg. Léegi nga may wax naan am ñoo naan oh ñooy fanaanoo clé bi. C'est-à-dire mun nañ xëy suba ñu ne Jomaay bokkul te duñ ko teg ci dara.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne la bu ñu demee ba koy teg ci ñooy fanaanoo clé bi, xam nañ ne juridiquement mënuñ ci dara. Dissolution parti bi, un, c'est illégal sans fondement. Wax naa la des cas beaucoup plus catastrophiques venant de responsables identifiés de l'APR, taxul ñu tas seen parti. Ba venant de responsables identifiés du Parti socialiste, taxul ñu tas seen parti. Saa fii lu ne xew na fi.
Ndiaga Diouf fii la deewee. Sénégal yàgg na am ay trouble pré-électoral ou post-électoral, ay nit dee. Ban parti lañ ci mës a dissoudre? Cette haine là, cette méchanceté là, cette jalousie là ci kaw Pastef, ña koy nourrir ci seen xol dinañ continuer sonn, parce que dañu xam yenn yi coobare Yàlla la. Yenn saa yi di nga am loo xamante ne da nga ko def, Yàlla may la ko parce que mérite, mais am na yoo xamante ne du méritu benn doomu aadama, Yàlla moo koy def ci nit. Loolu boo ko bëggee mu boo bañee muy bu naree di bon sa xol, yow yaay sonn.
Oui, ay avocat Ousmane Sonko dugal nañu recours, mais teewul ci en tout cas message bi ñu jot bàyyi ko ci Ousmane Sonko te ay ñoñom fësal ko, c'est comme si ko xamoon ni fii la ñu jëm ak moom.
Ousmane Sonko
Ba muy xalaat naan ñuy ñun xalaat nañu bépp scénario
Ousmane Sonko Ousmane Sonko dafa pare ci éventualité yëpp, parce que dafa sóoraale lii lépp, parce que xam na ñi mu ko séqal. Système bi du ay fo, du lu ndaw loo xamante ne la, dafa ancré bu baax depuis 1960 ba léegi. Lii lañ xam. Kon déjati ko yombul, déjati ko day am yi conséquences, ba ci conséquence extrême bi moom mooy lii, te mënoon na dem fu gën a sori. Mënoon na dem fu gën a sori. Nee naa la ñenn ñi da ngay dégg seeni wax ak seeni jëf, xam ne ñii li ñu yéene Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection moo ko gën a tuuti. Fii la fi feebar ngay gis ñuy jubilé. Fii la ñuy wax ne Ousmane Sonko mu ngi réanimation, nga gis ñuy kontaan ci loolu. Kon kay ñooñu yéene nañ ko sax ba kanam am déet. Waaw, nit feebar na ngay nga kontaan ci, xamal ne yow sa xol feebar na, te loolu am na fii nii. Te kii ngay yéene lii nii amul beneen toor bu dul bëgg réewam jag. Mais Ousmane Sonko ni mu paree ci toute éventualité, moom moo tax tey ñoom mënatuñu génn ci situation, maanaam daf leen encercler. Ni ko waa JPS waxee, fatt fépp. Opération boobu noonu, Ousmane Sonko daf ko pare sur le plan politique bu yàgg, fatt na fépp. Pas Ousmane. Ousmane.